Salaam sama gaay, ziar naa leen, naa ko mu waaye nañ si jàmm. Tey moom dañoo ñëwoon jox leen benn astuce WhatsApp, benn astuce WhatsApp. Xam naa ñu bëri yàgg nañ kaa gis, mais duñ si bàyyi xel daal, dañ koy ignorer. Comme xam nga WhatsApp am na nooy régler sa média bi léegi audio bu ñëw du wàcc daal, pour bañ a fees sa téléphone, audio yeeg vidéo yi. Mais soo waaw xam man ngay def noonu, mais am na léeg-léeg ñu envoyé la benn audio boo xam ne da nga ko soxla lool. Waaw, comme audio bi amoon na importance, waaw, te wàcc si téléphone bi daal, comme ça audio bi.
Non, boo duggee ci site bi, maanaam booy seetaan dina am fu ñu lay bindal abonné quoi, benn flèche bu nekk foofu. Boo fa
Comme bi audio bi envoyé na ma ko, mais man damaa def loon sama média yi daal du wàcc sama téléphone quoi. Bu fekkee audio bi bëgg naa ko am te xam naa ne waaw régal naa ko ba benn audio daal wala photo bi yëpp du wàcc directement sama téléphone. Mais su fekkee ba ngaa wàccee audio bi, da ngay ñëw sa paramètre mes fichiers. Si paramètre mes fichiers bi soo duggee, waaw, mes fichiers yi nag dafa bëri façon, waaye man bii laa yor. Boo duggee da ngay dugg si mémoire téléphone bi, après nga wàcc ba suus. Waaw, soo ñëwee ba suus nga xool WhatsApp, nga xool ban façon WhatsApp nga yore. Bu dee GB WhatsApp, yaa xool ban façon WhatsApp nga yore daal, nga laal foofu nga dugg WhatsApp. Soo paree nga ñëw fii média, gis nga média, nga cliquer, nga ñëw audio, WhatsApp audio. Waaw, nga ñëw WhatsApp audio, waaw, nga gis privé, gis send. Send moom mooy yi nga xam ne moom nga envoyé, privé mooy yin la envoyé. Nga ñëw privé, waaw, ngay wàcc ba suus nag. Boo ko gisee dalay won 41 minutes, nga xam ne bii moom la la envoyé léegi, nga xam ne 17 heures bi nga xam ne mooy bu njëkk bi. Boo bëggee xam ne waaw, fekkee audio baa ngi nii, xam boo ñëwee vérifier doon mënoo kaa déglu, boo laalee lii la lay indi. Mais soo ko bëggee déglu, gisoo fii am na téléphone yoom nag amul lii, da ngay il faut nga cliquer boobu nga cliquer, waaye bi dee bii da ngay laal fii rek mu indi la rome. Gisoo fii ñu bind rome bi, fii ngay teg sa loxo, pardon, boo laal rome, gisoo yëpp doon laal, fii ngay teg sa loxo nànk nga effacé, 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 opposite googu ngay effacé, point bi doo ko laal, nga bind MB, nga ñëw def 3. Boo defee MB3 nga ok. Gisoo mu indi la rome, nga rome, gisoo ko, yaa ngi gis, yaa ngi gis baax. Waaw, def na audio léegi, da nga ko mën a déglu, ñu déglu.
Non, boo duggee ci site bi, maanaam booy seetaan dina am fu ñu lay bindal abonné quoi, benn flèche bu nekk foofu. Boo fa duggee, boo commentaire ab.
Même beneen bi ma envoyé, gisoo ko, su ma ko bëggee def encore, ñëw un peu, ok, gisoo ko, mi ngi nii, man kaa déglu même. Waaw, bi ma envoyé démb, nga xam ne 17 heures mooy démb la la envoyé. Nga ñëwaat MB. Loolu la leen indi woon astuce boobu seen bi kebe.com. Ok sama gars yi.